Subhanahu.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man laa walaahu. Kooku mooy critiquer Ahmad Lo. Kooku mooy boroom xam-xam bi nga xam ne Ahmad jàngal na ko ba mu di ko critiquer. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man laa walaahu. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man laa walaahu. Loolu mooy lan?
Waaw, bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man la wala. Ginnaaw bi ñu sante borom. Waaw, bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man la wala. Ginnaaw bi ñu sante.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man laa walaahu. Loolu nga ko jàngal Ahmad Lo, loolu nga ko jàngal. Wa ala alihi wa sahbihi wa man laa walaahu, loolu nga ko jàngal. Kooku àgg na ci yow di la critiquer. Kooku am na maqaamam critiquer la yow. Ku yow bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man laa walaahu wa sahbihi wa man laa walaahu. Kooku mooy boroom xam-xam bi critique Ahmad Lo nee na.
Waaw, bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man la wala. Ginnaaw bi sante borom subhanahu wa taala, julli si yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi gërëm waa groupe bi ñoom ñëpp, di la wax di leen nuyu de asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, mbokk mi dugal vidéo mi dugal ni la chaque Ahmed Lo moom xam ne leer na ko ndañ ne julli si jàkke yoo xam dina am ay bàmmeel, la chaque sa julli day neen, boo jullee sa julli bi day nekk neen.
Cheikh Ahmadou Lo sa ndongo bi borom bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man laa walaahu. Yaa ko jàngal loolu, wa man laa walaahu. Tax yow yaa ko jàngal loolu. Asalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man laa walaahu. Xam naa ne ko waxoon rajaa u jannatin bila taati sax di daw raw, waaye kii moom dane wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man laa walaahu. Wa man laa walaahu daal xaw ma yow yaa ko jàngal yow Ahmad Lo, xaw ma benn paase ko jàngal, xaw ma kan moo ko jàngal, waaye man wa man laa walaahu moom xaw ma ko fenn ci àddina. Kii nag mooy borom xam-xam bi war a critiquer docteur Ahmadou Lo mi nga xam ne amoon na xam-xam ba benn la xoore te demagul Arabie Saoudite. Gone yi ndaw yi toll nii di wax naan wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man la walaahu, ñooy borom xam-xam yi critiquer Ahmad Lo. Ahmad yaa ko teg sa bopp, xam nga ne ñii tuuti nañ ci di la critiquer. Ku dem ba egg ci naan wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man la walaahu, kooku xam nga ne waru laa mën a critiquer. Kooku warta mën a critiquer te tam ndaam wala alihi wa sahbihi wa man laa walaahu, ba noppi de borom xam-xam la. Xalaas dammi naxwu sax de mën nañ ko am muñ, waaye yokk ay araf nag moom yoo xam ne sax ab safaan la. Wa man laa walaahu mooy koo xam ne toppul yenent bi, moom nee na moo ngi julli ci yenent bi di sëlmal ci moom ak i saabaam ak ña nga xam ne méngoowuñu yenent bi topp ñu ko, wa ala alihi wa sahbihi wa man laa walaahu. Parce que loolu de mooy xam-xam bu rëy rëy, wa man laa walaahu. Loolu la wax de, man de loolu laa dégg, wa man laa walaahu. Mu ne la Ahmad julli ci jàkka joo xam ne ab xabru ab bàmmeel dafa nekk, sa julli googu nee nañu kenn du ko nangu. Nee nañu julli googu nga julli te nga julli ko ci bàmmeel boo jàkka joo am bàmmeel, nee nañ sa julli googu wala ali wa sahbihi wa man laa walaahu, nee na sa julli googu kenn du ko nangu.
Te yonent bi saam daf ko tere, ci xadis yu bari di ko tere fu ñu julli si jàkk yoo xam day fa am ay bàmmeel. Atte yooyu xam na ko, leer na ko ndey imma topp bànneex ba kenn. Te la chaque lu ñu xam ne ndamoo jàkk yi murit, jàkke joo xam te ne ñëpp ñu ngi ko tabax si ay kufriyaat kese moo fa nekk. Doomi aadama ndamoo julli naa jàkka jooju.
Ahmad, sa taalibe bi nga jàngal wa ala alihi wa sahbihi wa man la walahu, nee na Yonent bi nee na dañoo tere ku julli ci jàkka joo xam ne bàmmeel dafa ne. Yonent bi waxawul addis bi ni ngeen ko waxee de. Laana llaahu lyahuuda wa nasara la wax, ittaqasu qubura awliyaahum masajida. Maanaam nga amoon sa jàkk di ca julli ba am nit ku baax ku génn àddina, ñu suul ko, nga dem bàyyi jàkka ja di julli ji ca bàmmeel ba def ko ab julli kaay. Loolu mooy ittaqasu qubura awliyaahum masajida, loolu lay tekki. Nga amoon sa jàkka di ca julli ba Yàlla def sa sëriñ faatu, nga suul ko feneen, gental jàkka ja, dem jàppe xabru ba jàkka di fa julli, gental jàkka jay jullee ci ca xabru ya. Loolu Yonent bi wax, itaqasu qubura awliya um masajida, loolu la wax, itaqasu qubura awliya um masajida. Boo demee Tuubaa ñu nodd, murit yi bàyyi bu ñu jumaa ji dem dugg ca xabru ba di julli, def ko jullee kaay. Ragal leen Yàlla. Ñaareel bi, xabru bi nekkul ci min barab jàkka ji. Xabru bi boo ko xoolee ak fi ilimaan ji taxaw, boo xamee Tuuba di nga xam ne diggante boobu ëpp na 15 mètres ci ab soleil. Ñaareel bi, xabru bi nekkul ci penku jàkka ji, ca càmmooñu jàkka ja la féete. Fi nit ñi taxaw di julli, kenn ku ci jublu ca xabru ba newu fii, te am na écartement, te tax te ak xabru bi nekkul ci kanam jàkka ji. Te itam bu ñuy julli kenn du dem ca xabru ba def ko jàkka di fa julli. Ilimaan ji du dem ca xabru ba def ko jàkka jiite foofay julli. Te loolu Yonent bi wax, ittaqasu qubura awliya masajida, jàpp seen bàmmeeli wàlli ya def ko ay jàkka, doon def ko ab jullikaay. Sëñ Fàllu nga foofa, ndax bu ñuy julli day am ñu dugg ca biir xabru Sëñ Fàllu di julli? Déedéet. Sëñ Saaliwu nga fa, ndax bu ñuy julli day am ñu dem ca biir xabru ba jàppe ko jàkka di fa julli? Déedéet. Sëñ Murtala nga fa, ndax bu ñuy julli, bu julli jotee daa am ci murit yi ñoo xam ne dañuy dem ca xabru Murtala def ko jàkk di fa julli? Sëñ Abdou Xaadir nga fa, ndax murit yi ñu ngi koy def? Déedéet. Sëñ Abdou Lahat nga fa, ndax murit yi ñu ngi koy def? Déedéet. Cheikh Moustapha Mbacké mu ngi ci ndijooru jumaa ji ca bitti, ndax nit ñaa ngi dem dugg fa def ko julleekaay di fa julli? Déedéet. Ragal leen Yàlla, diggante jàkkay Sëñ Tuubaa ji ak xabru yooyu sore na, te amu ci benn xabru boo xam ne bii mi ngi ci kanam jàkka ji nga xam ne kuy sujjóot jublu ci. Ah, nu déglu wa ala alihi wa sahbihi wa man laa walaahu, ndongob Ahmad Muhammad Lo.
Lii day wane ne Ahmed Lo nekkul si lu leer. Waaw, yii day wane ne moom nekkul si lu leer. Il faut ñu xam loolu mbokk, il faut ñu mbokk yi xam ne Ahmed Lo mii nekkul si lu leer. Mosuma ahlu sunna wal jamaa dañuy taroon si ahlul bidaa. Moo tax demoon na si ñoom sax ñu lekk ak yahud ak nasaraan sax mooy gën a lekkoon ahlul bidaa.
Ah, Cheikh Ahmad Muhammad Lo Ndaam, sa élève bi mi ngi tari de, wa ala alihi wa sahbihi wa man laa walaahu. Wa nee na wa man laa walaahu, nee na Cheikh Ahmad li nga def du yoon, te nee na yow mi sa affaire leeratu, nee na ci lëndëm nga nekk, ndax nee na kat yaa ko jàngaloon ne ko alul bidaa lekk ak yahud mbaa nga lekk ak nasaraan ci ndab sax moo gën nga lekk ci alul bidaa. Moom mokkal na lépp ba mooy salaatu ala nabi, lépp li nga ko jàngal nag mën na ko. Li tax mënul salaatu ala nabi mooy da ngeen di màggal Yonent bi, da ngeen koy minipi, da ngeen koy minimiser, di ko tuutil. Allah bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man la walahu, nee na wa man la walahu, nee na nekku ci dëgg, te li nga nekk du lu jub te leerut. Ndax yaa leen newoon kat bokk ak alul bidaa di lekk, bokk ak yahuuda ko gën. Yaa leen newoon bokk ak alul bidaa di lekk, bokk ak am nasaraana ko gën. Yaa leen newoon alul bidaa bu jëmee penku na nga jëm sow ngir bañ a dajeek moom. Waajee ngi tari sa leçon yi nga ko doon jox de, waaye yëpp a mokk de, ŋàññi be xas beeg yiifarloo bi de mokk na, waaye salaatu gi de moom.